Asalaamaaleykum. Lan moo tax ñenn ñi bu ñuy julli dañuy jël seen ay loxo teg ko ci seen dënn comme nii, am ñoo xam te ni bu ñuy julli dañuy tàllal seen ay loxo sans ñu teg ko seen ay kaw dënn? Loolu moom la boroom xam-xam yi di wax alxabdu wa sadlu, maanaam ñi nga xam ne dañuy jël seen loxo teg ko fii ak ñi nga xam ne dañuy tàllal seen ay loxo. Lan mooy àtteb loolu ci islam? Est-ce que képp koo xam te ni defoo nii sa loxo amoo julli, wala da ngaa wuute ak li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan def, wala est-ce que képp koo xam da ngaa tàllal sa ay loxo tamit sa julli du wér? Bu ñëwee ci islam nag, amul fu mu sax ci alxuraan wala ci xaddis ci loo xam ne ñëpp dañ cee dëppoo ci naka la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan def ay loxom, moo xam daf ko daan teg ci dënnam wala daf ko daan tàllal. Waaye bu ñëwee ci borom xam-xam yi nag, rawatina ci ñeenti giir yi, dañuy gis ni ñett ci ñoom dañ Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf daan jël ay loxom teg ko ci dënnam, maanaam du daan jël loxom ndeyjooram teg ko ci kaw loxom càmmoñam, muy ngiru Saafi yi ak ngiru Ahmad ak ngiru ki nga xam te ni moo di Abu Hanifa. Waaye kenn ci ñoom moo ci wuteeg ñoom, muy imam Malik. Ci loolu mooy li nga xam te ni moo waral tamit Sénégal tey nga gis ñu bari ñoo xam bu ñuy julli sans jël seen loxo taf ko seen dënn, waaye dañ koy daal di tàllal, parce que ñoom tamit dañuy jafandiku ci li nga xam te ni moo di ngirug Malik. Parce que li gën a siiw ci ngirug imam Malik mooy lim daan jullee mooy daan talal ay loxom, waaye daanu ko teg ci dënnam. Donte ne am na ñoo xam te ni ci ngirug Malik lañ bokk, dañu loolu saxul, waaye nit ki buy julli dafa def li nga xam te ni moo di xabdu, maanaam dafa war jël loxo ndeyjooram teg ko ci loxo càmmoñam ci kawub dënnam. Waaye problème bi foofu mooy est-ce que képp koo xam te ni da ngaa julli saa nga jël sa loxo taf ko ci sa dënn, maanaam saa nga def li nga xam te ni moo di xabdu, maanaam jël sa loxo teg ko ci sa dënn, est-ce que sa julli dafay yàqu, wala est-ce que da ngay wute ak li nga xam te ni moo di sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Wala sax est-ce que imam Malik mi ñuy wax ne noonu la daan jullee noonu la daan jullee? Parce que am na ak wute ci biir ñi nga xam te ni ñooy topp imam Malik ci est-ce que noonu la daan def am déet. Buñ ñëwee nag ci est-ce que ñàkk def nii say loxo ci julli daf koy yàq ak déet, amul lenn loo xam te ni borom xam-xam yi saxal nañ ko ci. Waaye li gën a wéru mooy ni lii nga xam te ni moo di jël say loxo taf ko ni sunna la, même ñi ko saxal dañ ni sunna la boo xam te ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko daan def ci julli. Képp koo xam te ni da ngaa bàyyi sunna, nekkul loo xam dafa yàq sa julli. Même bu ñu xoolee ci ngiru Saafi yi nga xam te ni ñoom dañoo wax ni li gën a wér mooy nga jël sa ay loxo taf ko sa dënn, dañu ñoom même boo tàllee sa ay loxo ca fowoo ci daanaka yàq ki nga xam te dangeen ko bank yéen a yem. Donc ñàkk jël say loxo teg ko sa dënn amul lenn lu muy yàq ci julli wala loo xam te ni daf koy indi ci ak ñàkk a déggoo. Parce que xadis bi nga xam te ni ñi nga xam te ni dañuy wax ni li nga xam te ni moo di xabdu, maanaam jël say loxo bank ko ci sa dënn, mooy li gën a wér ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci la ñuy tënkandikoo ñoom. Nekkul xadis boo xam te ni wér na wér goo xam te ni ñëpp war nañ ci mën a boole, parce que ñëwul ci Buxaari, ñëwul aussi ci Muslim. Muy xadis bi nga xam te ni Abu Hurayra moo ko solo, muy wax ni nahaa Rasulullah ani sadli fi salaat, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf daan tere bu ñuy julli ñu jël suñu ay loxo talal ko saa ñu buñ ko taf suñu ay dënn. Donc ñàkk tegale say loxo booy julli nekkul loo xam dafa yàq sa julli wala daf ciy wàññi dara, waaye sunna la boo xam te ni ñi nga xam dañoo jàpp ni sunna la, ñoom dañoo jàpp ni képp koo xam da nga koo def da nga koo ree ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, parce que noonu la daan jullee. Bu ñëwee ci ngirum Maalik nag, lu bari da caa am ci li nga xam moo di ab réer, parce que bu ñëwee ci Muwatta, téere bi nga xam te ne moo def imam Malik bàyyi, ñu bari dañuy wax ne amul fu ci Malik saxalee ni li nga xam te ne moo di xabd nekkul lu ñu war def, wala li nga xam te ne moo di sadl moom la ñu war def, maanaam kuy julli dafa war tàllal ay loxom. Foofu li ñu fiy leeral mooy ci ngirum Malik amul lenn loo xam te ne jubboo nañ ci ni ñoom ci Malik lañ ko jëlee directement mu ni képp kuy julli dafa war tàllal ay loxom waaye waru koo banque, parce que loolu jógewul ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, parce que amul fenn fu Malik bind ci Muwatta wala fenn fuñ soloo ci lu wér ci Malik ka ñoo la daan jullee. Waaye li am mooy ki nga xam te ne moo di Ibnu Xaasim, ñu gën koo xam ci koo xam ne mën nañu moo gën a siiw ci nga xam ne ñoo taalibe yi Malik yi, daf daal di soloo ci Malik ni daf daan def li nga xam moo di sadlu, maanaam daf daan tàllal ay loxom. Ñu bari ci borom xam-xam yi ngiru Malik yi ñu ngi jëlee loolu ci li nga xam te ne mooy ay Mudawwanatul Kubra. Mudawwanatul Kubra nag bu ñu ko waxee téere la boo xam te nekkul ni Malik moo ko bind, waaye aju yu bay maanaam tontu ak fatawaa yi nga xam te ne moom la daan def, maanaam li mu daan jox nit ñi di leen ko tontu ci seen ay question, moom la kenn ku ñuy wax Asad ibnu Furat daal di jël dajale ko téere boobu noonu, tuddee ko al Mudawwana. Donc ñu bari ci ngiru Malik ci téere boobu noonu ci lañ sukkandiku ngir wax ne imam Malik daf daan def li nga xam te ne moo di sadlu, parce que Ibnu Xaasim daf ko laajoon bis ni ko lan mooy saxlaat ci li nga xam te ne moo di xabdu, maanaam ku julli jël ay loxoom di ko teg ci fiyam, mu ni ko akrahuha, nekk na loo xam te ni kat bëgguma ko, wala nekk na loo xam te ni kat gënalu ma, wala nekk na loo xam te ni dama ko sib. Donc ñu bari ci ngiru Malik foofu lañ sukkandiku ngir wax ne imam Malik kat bu daan julli nekkul daf daan jël ay loxoom teg ko ci dënnam, waaye daf ko daan tàllal. Xalaa kulli xaalin, problème mu jël sa loxo teg ko ci sa dënn wala tàllal sa ay loxo booy julli nekkul loo xam te ni am na solo ci ak julli ni ma ko gisee man, parce que même ñi nga xam te ni sax dañoo jàpp ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wér ci moom mooy jël sa loxo teg ko ci sa dënn, dañoo wute ci fan lañ ko war a teg. Parce que boo demee ci ngir Saafi yi def naan la fii nga ko war a teg, ñëw ci Abu Hanifa ak ki nga xam te ni moo di Ahmad ibn Hanbal mun la da nga ko war a teg ci kaw. Am ay wuute yoo xam te ni am na seen diggante ci naka la ñuy defee li nga xam te ni moo di xabdu, maanaam naka la ñuy kii di jullee jël ay loxoom teg ko fii, fan la ko war a teg sax dañ cee wute. Donc nekkul loo xam te ni lu am importance loo xam te ni war nañ ci mën a attardé wu ak yu demee noonu.